Teex di 8 waxtu jot ci RFM, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ciy gën a fës, Mouhamed Cissé di ndaw américain ba ñu fàtte Kaolack, daañu ko jébbal boromam tey ci ngoon lay doon ca Medina Baye. Yaayam jóge Amérique ñëw teew ci robu doomam. Jubo amagul ba léegi diggante jàngalekat yi ak nguur gi ci seen waxtaan yi ñu doon amal démb. Tax nag ba waa G7 xam ne te lañ gën a dogg ci wéyal seen xeex. Nguur gi di woo doomu Sénégal yi nekk ci biir réew mi ak tamit ci bitim réew yëpp, ñun di seen xalaat ak seen xam-xam ci ni ñu war a yoree pétrole ak gaz ci Sénégal. Ab ndaje lañ si doon amal démb. Dañ sekk xibaaru tàggat yaram yi soir weekend, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su leen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdou Thiam moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, dellu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar suba gi dañ koy door ak mbirum Mouhamed Cissé, turam dëgg di Basirou Cissé. Moom gone go nga xam ne doomu Amérique la, ñu faat ko ci agression ca seen kër ca booru Kawoon. Moom nag tey jii ci lañ koy jébbal boromam, takkusaan lay doon ca sëg yu Medina Baye lañ koy denc. Yaayam nag ak ay magam wala rakkam yu jigéen daal di nag jóge Amérique ngir ñëw teew ci suul bi. Moom ndaw Amérique boobu nag di taalibe Ñaseen, muy ay gaañu gaañu la amee woon. Gannaaw gi nag mu daal di ñàkk bakkanam gannaaw kon agression bu amoon foofule ca diwaanu Kaolack. Papa moom ba léegi ma nga ñu te l'hôpital gannaaw gaañu gaañu yu métti yu mu ci jëlee. Lu soxal wàllu njàng mi ak ndaje bi doxoon démb diggante ñii di jàngalekat yi bootu ci G7 ak nguur gi. Ndaje boobu nag ci la jëla mujjee, ndaxte juboo mujjul am. Jàngalekat yi ne nag genn jéego nemmeekul ko ci waxtaan yi, tax sax ñu xam ne ñoom waa G7 ne dañuy wéyal seeni plan d'action, yëngu-yëngal yi nga xam te ne tàmbali nañ ko. Salif Sow.
Syndicalistes yi dañoo gis ne gouvernement bi dafa lajj.
Fu nu nekkoon la ñu nekk ba tey.
Gouvernement bi moom jàpp na ne ba léegi yaakaar am na.
Am nañ ay jéego yoo xam ne yi wane nañ ko léegi nag. Dans le cadre du dialogue social dañuy continuer.
Waxtaan bi ñu def mot na 7 waxtu. Syndicalistes yi gis ne gouvernement bi tegul dara ci taabal ji loo xamante ni doy na leen. Abdoulaye Ndoye bu jiite CUSEMS moo wax ci turu G7.
Ñëpp nangu ne yamale amul ci payooru ak ndampaayu Sénégal. Ñu def jàngat goo xam ne wax na loolu ne kon nag nañ ko saafara, lu bees amu ci.
Ci ponk boobu, gouvernement bi nee na moonte teg na ci ay jéego yu am solo. Cheikh Kanté moom mooy jëriñ gu ñu dénk wàllum lu jëm ci PSE, Plan Sénégal émergent.
Am na point yoo xam ne yi ay points yu sensible la. Mooy point rémunération. Rémunération bi, fonction publique yëpp la touché, yemul ci enseignants yi rek. Li ñu jàppoon comme hypothèse de base, 20 à 25 milliards par an. Président de day yéex def leen 50 milliards. Daaw ñu fay 57 milliards. Ren ñu fay 52 milliards. Li ci des dañ ko fay ren.
Waaye waxtaan wi day wéy ci diggante gouvernement bi ak syndicaliste jàngalekat yi lee. Waaye G7 nee na nañuy doxalee wàllu yëngu-yëngal gi dinañ ci ñëwaat waxaat askan wi ginnaaw bu ñu gisantee seen biir altine gii di ñëw ba noppi.
Nous sommes une intersyndicale, dinañu dem tase, xayma ko, évaluer ko pour définir de nouvelles perspectives.
Jëwriñ gi ñu dénk wàllum xaalis bi ak it ku ñu dénk wàllum dëkkuwaay teewutoon ci ndaje mi. Cheikh Kanté ñam ci àndaloon mooy Mariama Sarr, ministre fonction publique, Mamadou Talla bu ñu dénk wàllum njàng meek njàngale mi, Samba Sy bu yore wàllum xëy mi ak soxna bu jiite wàllum Haut Conseil dialogue national ci réew mi di Innocence Ntap Ndiaye.
Salif Sow. Des ba léegi ci njàng mi ak jàngalekat yi bokk ci Pastef, ñoom ñuy sàkk ci nguur gi mu sàmmonteeg déggoo yi mu xaati moo ko jàngalekat yi. Ñoom ci geneen wàll xam ne daal jàngalekat yi doyul, ndax li mu li manqué ci jàngalekat ci réew mi toll na ci 20 000. Ab ndaje lañ doon amal ca Mbour, ñu déglu ki jiite mbootaay gémbu jàngalekat yi bokk ci Pastef, Moustapha Faye, ci micro Abdourahmane Diallo.
Xam ngeen ni lu mat 20 at a ngi nii, yenn saa yi ñu am année boo xam ne presque day blanche, parce que dañuy toog 2 weer yoo xam ne du ñu jàng. Loolu li ko waral mooy gouvernement bi dafa waxtaan ak jàngalekat yi, dig leen dara te defu ko. Boo xoolee conditions yi nga xam ni moom la gouvernement teg jàngalekat yi, mooy école yi dafa rab, école yi dafa tilim, école yi yii dañuy daanu. Gis ngeen temps yi ay élèves yoo xam ne dañuy agressé seeni maîtres, mais parce que personnel li ñuy wax personnel spécialisé, mooy surveillant yi, mooy assistants sociaux yi, mooy animateur culturel yi, yoo xam ne bu ñu jàngee 2 weer xale yi sonn, ñu organiser loo xam ni daf leen di delloosi. Loolu amul ci école yi. Assistant social, lycée boo xam ne dafa am 1000 élèves, am na élèves yoo xam ni dañu am problème, dañu souffrir, mais amul kenn koo xam ni mi ngi fi pour wax ak ñoom. Ñun li ñu jàpp mooy école bi depuis Macky Sall, Ablaye Wade tabax na fi lycée yu bëri, tabax na fi CM yu bëri, recruter na fi jàngalekat yu bëri. Mooy li ñu jàpp mooy président Macky Sall dafa mel ni bi mu ñëwee ci nguur gi xalaatul woon bu baax a baax li mu mën a def ci école bi, parce que gisuñu lu yëngatu ci école bi lu dul grève, résultat yu bon. Bi mu fi nekkee ba léegi, boo jëlee 100 ndongo yoo xam ni Dañuy def baccalauréat, 40 yi du ñu am. Moo tax ñuy soñ, ñuy ñaax parents d'élèves yi, ñuy ñaax société civile ñu jàpp ci revendication enseignants yi, parce que école mooy fa nga xam ni ñun ñëpp li ñu gën a bëgg foofu lañ ko yóbbu, mooy suñu doom.
Mu nekkoon Moustapha Faye, jiite nag mbootaay gi ëmb jàngalekat yi bokk ci parti bi di Pastef, di parti Ousmane Sonko. Des ba léegi ci wàllum politique ak waa APR, seen secrétaire exécutif national. Ñoom nag ànd ci dàq gi dàq Moustapha Diakhaté ci parti bi. Loolu ñu xam ne ko gannaaw ndaje bu ñu doon amal ajuma ci njiitalu président Macky Sall. Ci communiqué bu ñu génnee gannaaw ndaje boobu, waa seen bu APR daal di ànd tamit ci dogal bi jëm ci gën a yaatal seen commission de discipline, waaye tamit daal di suqali commission conciliation nga xam te ne mooy dox tànku jàmm ci biir parti boobu di APR. Des yeneen politique ba léegi ak yeneen parti, di nag Confédération pour la démocratie et le socialisme, di kuréel gu ëmb ay parti yu mel ni AJ bu Landing Savané, PIT ak Conscience engagée pour un nouvel ordre. Ñoom nag li ñu doon waxtaane mooy wàllum karange ci réew mi. Neneen nag war nañ ko gën a bàyyi xel bu baax a baax, rawatina boo xoolee li xew ci réew yi ñu wër. Ci waxtaan boobu nag, ki ci àndaloon di général Mansour Seck, nekkoon fi ay jamono njiitu l'armée bu Sénégal. Moom nag général Mansour Seck di woo ñëpp nag ñu dugal seen loxo ci xeex bi ñuy xeex ngir karange ci réew mi. Pape Demba Sy bokk na ci ñi amuloon waxtaan moomu, bokk ci CDS. Ñu déglu ay kàddoom ci micro Makumba Diagne.
Lu tax ñu organiser manifestation bi mooy dañu gis ni mbirum sécurité ci lépp li nga xam ne mooy aar réew mi, aar nit ñi, aar seeni alal, dafa nekk lu am solo. Et dañu constater que ni si biir dëkk bi insécurité dafa bare, mais aussi li ñu wër, dëkk yi ñu wër, insécurité dafa bare. Te ñi nga xam ne ñoom lañuy wax terroriste ñu ngi jéem a contrôler zone bi yëpp et excès guñu Sénégal, waaye fi liñ jëm si. Loolu moo tax ñu ni war nañu fexe ba waxanteeg Sénégalais yi, wax leen ni sécurité bi seen affaire la war a doon. Yéen Sénégalais yi d'abord, yéen a war a taxaw xeex sécurité fépp fu ngeen toll. Ba pare muy manifestation bu njëkk si année bi, bëgg nañ def aussi yeneen manifestation si yeneen thèmes yoo xam ne dafa intéressé réew mi, parce que li ñu bëgg rek mooy thèmes yi nga xam ne dafa intéressé réew mi, intéressé ñëpp.
Mu nekkoon Pape Demba Sy, bokk ci Confédération pour la démocratie et le socialisme. Pape Demba Sy jiite tam UDF mbooloo mi. Ñoom démb kon ñu doon amal ndaje waxtaan doon ci waxtaan wàllu karange ci réew mi. 8 heures tegal 8 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wax ci leneen di dogal bi nga xam te ne waa port jël nañ ko ci ne nag DP World daal ñu leen yokkal seen délai ngir nag ñu tàmbali doxal lii di règlement 14 bu UEMOA, di tere nag surcharge camion yi am poids bu ñu leen may bu ñu warul dépassé. Loolu mer la woon transporteur conteneur yi taxoon ba fan yi ñu nekk ci grève. Ñoom nag leneen dogal boobu lu baax la, waaye nag lu jëm ci grève bi ñu tàmbali, foog dañuy daje talaata ngir xool ba xam ban dogal lañ ci jël. Mbay Mbeng moo jiite mbootaay gëmmu entreprise transporteur yi nga xam te ne ñoo yëngu ci wàllum yóbbu conteneur yi ca port. Ñu déglu ko ak Makumba Bey.
Ñaari point yi ñu taxoon a jóg muy règlement 14 bi ak frais d'accès yi. Li tax ñuy taxaw bàyyi li nu ne mooy yooyu mu dañ. Ci règlement 14 boobu ak frais accès yi, 10 organisation ñoo ko bokk, ñoo ko taxawandoo, am ci coono boo xam ne ñoo jóg ni mënatuñu liggéey ndax ñaari poñ yooyu. Benn bi donc mooy bu bi nga xam ne dafa dépendre ci ministère du transport terrestre. Danoo bëgg ñu recevoir lu ñu wax lépp li ci gàllankoor problème yooyu, ñu seet nu ñu koy saafara, ndax moom directeur général du port sax wax na ni règlement 14 bi appliqué wuñu ko ci sous région. Beneen bi ci des mooy point bu mujj bi, dafa génne moom directeur général du port ay frais d'accès yoo xam ne yoo camion bi daan fay 50 000 démb, bu nu commencé ci lii dana fay 4 millions 800 par at. Donc loolu mënu, c'est insupportable, mënuñu ci dem. Donc loolu tax na tant que ñaari mesures yooyu ñu wax ak ministre bi ci affaire règlement 14 bi, wax ak port bi ci tarification bi ba juboo ci, du ñu tekki te loolu defaguñu ko. Léegi ñun talaata am nañu assemblée générale boo xam ni 10 organisation yooyu ñoo koy seq. Bu boobaa nag danañ apprécier di xew ci diggante ajjuma ban ko commencé ba altine. Bu ñu ci gisee sunu bopp, Gis ni li taxoon mënatuñu dem ñu taxaw di ndax moo doon ñuy liggéey di perte xaalis, loolu teggeeku na. Ah, bu boobaa dinañ mën a ñëw waxtaan dal yëkkati. Bu fekkee gisuñu ci suñu bopp nag, moom dañuy continuer mouvement boobu ndax liggéey di perte moom, bañ a liggéey sax moo ko gën.
Liggéey di perte, bañ a liggéey moo ko gën, di kàddu yu Mbay Mbeng jiite nag mbootaay gi entreprise yi nga xam te ne ñoom ñooy transporter conteneur yi ci port bu Ndakaaru. Wax ci yeneen i liggéeykat di ñi nga xam te ne ñoo doon liggéeyee ci kër gi di yëngu ci wàllum karange ci Ambactia. Ñoom nag li ñu bëgg mooy ñu fay leen seeni ndàmpaay gannaaw bi ñu leen dàqee 5 at ngi nii nag ñuy sàkk lu ñu mel. Yoon nag daal di leen jox dëgg. Nee na nag li leen waral seen njaatige toll nañ ci 30 million. Mamadou Diagne.
Gannaaw ba leen entreprise bii di Ambasia dàqee ci atum 2012, 80 employé yu daan liggéey ci entreprise boobu ñi ngi topp seen ginnaaw alal. Gannaaw ba yoon daal di defee liggéeyam, daal di leen jox dëgg ci atum 2015, 5 at gannaaw, ñoom ñile ba tey jotuñu seeni koppar. Abdou Aziz Diop moo yor seeni kàddu.
Ñun lu ñu bëgg mooy Taalam Fall mi nga xam ne mooy représentant wu FGTS te yoroon suñu dossier di ko topp ci tribunal. Moom suñu dossier yooyu, lu ñu koy laaj mooy tribunal atte na décision de justice yi, mënatu ko régler, nañu jox suñu décision de justice, ñun ñu dem seeti suñu. Mais tey suñu décision de justice dina gëmloo naa ne ñoom ñi ngi topp Ambaxia, adresse am la ñu xamagul. 2012 jusqu'à 2020, c'est presque 8 ans, 8 at ngay topp nit ci Sénégal te mënoo xam adresse am, te moom mu nekk fi demul toxuwul. Loolu du wax joo xam ni xel mën na koo nangu.
Ngir ñu saafara seen jafe-jafe bi lee ba ñu jot seeni koppar, Abdou Aziz Diop ak i ñoñam ñi ngi woo ki nga xam ne moo jiite FGTS di Sidiya Ndiaye.
Sidiya Ndiaye, lu ñuy sàkk ci moom, moom mi nga xam ne mooy kilifa Taalam Fall, moom na wax ak Taalam Fall ne ko moom nanu jox suñu dossier, parce que amoon nañu coow lu mel nii keroog. Moom ci boppam Sidiya dafa woote wax a wax a wax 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 ba dalal sama xel. Léegi duñ kaa waxaat ne que Taalam Fall mu ngi nu yore depuis 2012 ba léegi, duñu traîner, duñu traîner. Tribunal bu atte na bu yàgg, moom moo nu ko wax ba jox nu dëgg ba ñu décision de justice bi. Keroog ba ñuy demee jël décision bi ñu amoon ak FONIS, fekk nañ fa décision de justice bi. Waaw, nanu jox suñu décision de justice. Bu fekkee moom mënu ko lijjanti, nanu jox suñu décision de justice. Loolu loolu soxla.
Ñu xar seen tànku tubéy ngir jot seeni alal. Ñi daan liggéey ci entreprise bi di Ambasia di xam ne ni duñu toog seetaan, daañu def lépp lu ñu mën ba daal di jot seeni xaalis. Bu ko jaree sax daañu yëngu-yëngal ngir ñu dégg leen. Mamadou Diagne, Richard Toll ngir rajo Futurs Médias.
Mamadou Diagne, ñoo doon liggéey ca Ambasia di tuumal kon Talam Fall bokk ci FGTS. Moom nag weddi na tuuma yooyu ne dossier bi traîné wul benn yoon, mi ngi ci def li mu mën. Ñu déglu ko moom Talam Fall ak Mamadou Diagne.
Xam nga mbir mi yéex bi ñuy wax bi si ñun bu doon suñu sago, muy avocat muy mandataire syndical, ñun dossier yi moo ñuy dundal. Bu doon suñu sago tey, bu ñu gañee dossier tey ñu jot ko. Mais dossier bu yàggee da ngay xool niveau bi lan moo ko téye, mais doo dem di wax, parce que tey nga gagné procès ak nga fay bokkuñu, parce que pour nga fay dafa am procédure. Procédure boobu lañ nekkoon, voilà 5 ans biñ leen jëkkee saisir, fekk na ambassade dawale seen compte. Déjà ñun ba ñu demee ci compte yi, comme ñoom li ñuy war a fay ça faisait plus de 30 millions. Léegi même bi ñu xoolee compte yi, la ci nekk sax matul 100 000 francs. Huissier bi ñu jox dossier bi à Dakar, huissier bi daal di ñoo rendre compte, jox ñu li ñuy tuddee PV de carence, mooy wan ni ki ma doon topp gisuma fu ma ko jàpp. Léegi nag loolu aussi ça ne va dire que da ngay bàyyi, da ngay téye xaar ba am opportunité, parce que tey ki ngay saisir, tey ka ngay song dafay fekk ni mu am dara, wala boo demee nga fekk fa dara. Mais bu la leeree ni tey boo demee doo fa fekk li nga bëgg, da ngay taxaw xaar. Loolu la ñu defoon ba récemment ñoom ci seen biir ba bët ci démb am na ci ku ma ci woo, am na sax ñu may woo semaine bi yëpp di ma wax, di ma jox seen adresse. Liñ ma mujj wax ni ma Môle 8 lañ nekk Dakar. Biñ ma waxee loolu, man leen alhamdulilah, loolu lañ yàkkamti woon. Comme ñoom ñu ngi Môle 8, dinaa wax avocat bi mu relance ñu huissier ni que gars yi feeñ nañu, léegi na leen topp. Yaakaar nañ ni tey bu leen toppee, le problème sera réglé. Donc noonu la mbir yi di doxe. Du affaire bi nga xam ne rek da nga garder rek mu nekk sa tey 30 millions. Ñun tey buñ ci doon jël suñu pourcentage tey, daañ ci tabax kër. Ñoom liñ ci am, ñun ñoo leen ci ëppale fop. Donc bu yàkkamti am, ñun ñoo leen gën a yàkkam, ndax ñun loolu moo tax ñu nekk tribunal, ñun moo tax ñuy défendre travailleur.
Mu nekkoon Talam Fall, bokk na kon ci yor dossier bu liggéeykat yooyu nekkoon ci Ambasia di kër Karange. Kon mu doon indi ay leeral ci tuuma yooyu tegu ci kawam. Ñii di chef de village nekk ca diwaanu Kayel, nekk nag ca département bu Mbacké, ñuy sàkku ci njiitu réew mi mu sàmmonteeg li mu leen digoon ci ne nag dina leen daggal payoor weer mu ne ñuy fayeeku. Nee na nag loolu gisaguñ ko ba léegi. Ci geneen wàll, sàkk nañ daal càmbar audité nañ yore commune bu Mbol Touba Mboul, gannaaw bi nga xamante ne daal ay nit ñi nga wax ne maire ba dafa luubal dafa am. Mariama Diop.
Mbooleem chef de village bu nekk ci arrondissement bu Kayel génn ni tey maire ba futtu di fàttali njiitum réew mu Sénégal ay digge yu mu defoon jëmale ci ñoom, oto ak it ay salaire yoo xam ne bañ leen ko waxee ba léegi fourage. El Hadji Demba Diallo jiite chef de village yi nekk ci arrondissement bu Kayel.
Ablaye Wade daf ñu defaloon fii ay salaire, dig ñu ay oto, dem ba fay ñu benn salaire. Yàlla dogal 2012 Ablaye Wade wàcc, Macky dindi loolu.
Ñu jóge foofu toog ba veille 4 avril 2017 ci message à la nation wax ne danañu delloo salaire yooyu. Ñu toog, dañoo toog toog ba sous préfet bi fi santoon nekkoon El Hadj Ba woo ma ne ma yéen kat am na dossier yu ngeen war a wut, ñu defaral leen kayit yi. Boobu ba léegi ñu toog di déglu France daldi xadin defaluñu ci dara te frais yi metti na.
Leneen loo xam ne ñor na leen lool di gestion bu commune bu Touba Mboul, ay luubal yoo xamante ni amoon na fa fan yi ñu génn ba ñu jàppoon ca maire ba, ñu ne rek na yoon def liggéeyam, waaye itam profito ci loolu def audit bu gox boobee. Sawru Seen di kenn ci chef de village yi.
Yaakaar naa ne 2014 ba 2018 noonu la meloon, mooy dañoo tànn 2018 bi ñu xam ne comme nun ñoo ngi fa verser impôt te mënuñoo am quittance su trésor, ñu xam ne lii affaire la. Loolu moo tax ma gëstu woon, waaye kon mel na ni at yi passé yëpp noonu la meloon. Ñu bëggoon nag président de tribunal mu def ci liggéeyam bu baax, gëstul nu sunu commune bi, sunu impôt, ndax nun impôt la ñu am. Kon nag buñ ko jaay ba pare benn xele di ko lekk, kooku ma lu ne naqari la. Xanaa le maire rek yoon na doxal liggéeyam, bëgg nañu ñu lumb luñutu ko, dañuy auditer commune bi.
Ñoom chef de village yu arrondissement bu Kayel itam di ñaawlu sous-préfet bi nga xamante ni toppal nañ ko ca gox boobee. Li ñu bëgg rek mooy ñu baka fa mu wëyal liggéeyam. Marema Diop fii ci Kayel, RFM.
Ak RFM kumpa jeex na.
Am ndaje nguur gi doon ko amal démb, ministère du pétrole, li ñu ci doon waxtaane nag mooy naka lañ fexe daal ba doomu Sénégal yi ñuy dugal leen ci yorinu pétrole ak gaz bi nga xam te ne feeñ na Sénégal. Ci loolu nag ministre secrétaire d'État bi ñu dénk wàllu Sénégal de l'extérieur ñaan nag doomu Sénégal yëpp ñu nekk ci diaspora bi ñu ñëw indi seen xam-xam, su ko defee ñu daal ci dugal seen loxo, lépp mën a jax ci yoon ci yorinu pétrole ak gaz ci Sénégal, réew mi jëm kanam. Ñu déglu ko moom secrétaire d'État Sénégal de l'extérieur mooy Sarr ci micro Pape Bestiba.
Mën nañ indi lu bëri bëri ci li ñu am nii ci suñu biir réew, parce que nag am nañ ay compétences techniques ci forage puits yi jusqu'à man fu ñu jaayee essence bi ak carburant bi. Am na ñoo xam ne def nañ ay 30 ans, ay 40 ans dans des grandes firmes yoo xam ne ñu ngi fu nekk, muy Arabie Saoudite, muy Europe, muy Amérique, muy Asie. Donc loolu nga am ko, am aussi ay compétences yu am solo ci biir réew mi, mais nga am intelligence. Te loolu moo tax maa ngi féliciter le ministre Mouhamadou Makhtar Cissé, mu am intelligence boobu aussi mën a boole ñi nekk ci biir réew mi am xereñ bu am solo ci wàllu pétrole, ci wàllu gaz, boole leen ak ñoo xam ñoo ngi jóge bitim réew. Te lii échantillon kese la, parce que am na ñeneen mën na leen tey ngeen commencé, mais dama bëgg ngeen commencé di jokkalante di liggéey, parce que pétrole bi nag réew bee ko moom. Te li ñu bëgg rek mooy li président wax, askan bi mën ko jëfandikoo baax a baax. Donc yaakaar naa ne en termes de conseil, en termes d'expertise, en termes de compétence ci ay vraiment fan bu nekk, même ci économie même du pétrole, parce que gis nañ ñoo xam ne ñoom réagissent ci côté aval bi, maanaam parce que pétrole aussi économie la, dañ ko mën a jaay. Yooyu yëpp am nañ ci ay expertise, am na ñoo xam ne ñoo ngi Banque mondiale, ñi ñoo ngi FMI, ñi ñoo ngi ci fonds yu am solo yi. Loolu yëpp yaakaar naa ne chance la pour Sénégal. Te vraiment Modou Makhtar Cissé maa ngi koy gërëm di ko féliciter. Xam naa ne lii la président bëgg, boole ñëpp, boole aussi waa affaires étrangères, parce que ñu ñoo nekk bitim réew te dañu mën a wax suñu représentation diplomatique et consulaire yi ñu mën a recenser, répertorier Sénégal yëpp, ku nekk ci compétence am, maanaam ci forum bi ñu bëgg a def mooy en 2020 mu nekk un forum international de la diaspora sénégalaise au Sénégal, ñu mën a am vraiment ay ateliers, ay conférences yu mel nii pour réew mi daal ñu xam ne benn bopp la, mooy ñi nekk ci biir réew mi ak ñu nekk bitim réew yëpp, ñun ñëpp ñoo ci yem, te njiitu réew mi loolu la bëgg.
Nekkoon secrétaire d'État bi ñu dénk wàllu Sénégal yi ca bitim réew di Moïse Sarr. ECO di fe xaalis bu bees bi war a wutu CFA nekk lu ñu doon waxtaanee démb ci ndaje boo xam te ne waa Lex Africa ñoom ñoo ko doon amal. Ci loolu nag nee nañ daal waa Lex Africa li ñu gis moo ne dafa mel ni mbirum ECO daal dañ cee xaw a yàkkamte tuuti, ñëpp jot ñu ci xibaar bi. Ci geneen wàll tamit ñuy sàkku daal nañ fexe ba France nag daal di génne loxoom ci wàllum yorinu réew Afrique yi, rawatina seen wàllum xaalis, ñu yoral ko seen bopp. Umu Kalsum li.
Génnum Emmanuel Macron ak yi nga xam ne moo di Ouattara nekkul loo xam ne dafa bokk ak gis-gis ñi nga xam ne ñoo di état africain yi. Buñ sukkandikoo ci Lex Africa, génnub ki nga xam ne moo di président ivoirien bi day wane ne rek France moo nekk toujours ci ginnaaw ñi nga xam ne ñoo di africain yi. Demba Moussa Dembélé nekk économiste.
Pour man mooy continuer relation bu amoon entre ñun ak France depuis indépendance, c'est-à-dire domination France continuer di ñu wax lu ñu war a def, lu ñu warul def. Oui, mais garantie amul, garantie bi ndax mbaay la, musul am garantie. Ci kayit bi oui, mais ci réalité bi suñu koppoor bu ñu yóbbu trésor français boobu mooy garantie bi. Loolu moo tax ñuy Moitié suñu réserve.
Coppite yi ñu nar a amal ci CFA bi, ñuy wax ne li waral dëkk yu bëri yi nga xam ne ñoom la concerné duñ ko waxtaanee.
Ñooy franc française. Boo defee Côte d'Ivoire, c'est pareil, Bénin, c'est pareil, ainsi de suite. Donc ñun ñooy dimbali France, donc loolu duñ ko bàyyi jamais. Ñun ci Afrique, lu ñuy wax intégration, c'est-à-dire booloo benn nit fii ci suñu Afrique de l'Ouest wala ci suñu continent bi, loolu mooy suñu naataange, loolu mooy suñu intérêt. Bu ñu ko deful, ñun ñi dinañ ñëw jël suñu koom-koom et puis dem seen yoon. Mais nag ñun bëgg soxla nañ intégration Afrique de l'Ouest ak continent bi.
Lex Africa ngi woo état africain yëpp ñu gérer seen propre monnaie ngir mën a tàqalikoo ak li nga xam ne moom la colonisateur bi imposé.
Mu Kalsum li dem ba Kaolack, wax ci FICCA di Foire internationale de Kaolack bi ñu jagleel wàllu njëndam njaay. Foire boobu nag doon nañ ko dem ci samedi ji 25 ci weeru janvier, war ko wéyal ba 10 fan ci weeru février bi ñu dëgmal. Ci ren nag, Maroc mooy invité d'honneur bu foire boobu. Kii di ministre du commerce moom moo teewutoon ubbite gi, daal di rafetlu nag foire boobu ak nañ koy doxalee. Ñu déglu Aminata Assome Diatta ci micro Ibrahima Diamé.
Di wax ni maa ngi am mbégte ñëw teewee cinquième édition foire bu Kaolack bi nga xamante ne vraiment liggéey bu am solo Serigne Mboup ba nga koy def ak équipe te mu nekk initiative boo xamante ne mu ngi koy liggéey ak collectivité territoriale. Ñu xam ni Kaolack dafa yàgg jouer rôle bu am solo ci wàllum économie, ndax Kaolack dafa nekk ville boo xamante ne xeet yëpp da nga ko fi fekk, mu nekk capitale de la région naturelle du Sine Saloum. Donc bi ñu tolloo ci jamono gën a dëgëral suñuy diggante ak yeneen dëkk yi ñu wër, dañuy rafetlu le fait que foire bi ñu am comme invité d'honneur Royaume du Maroc, waaye tamit ñu am comme parrain Guinée Bissau, Guinée Conakry, République de Guinée. Di wax ni vision bi ñu am, bi nga xamante ne moom la président chambre de commerce bu Kaolack am ak union bi, nekk na vision bu am solo, surtout bu ñu bëggee gën a doxal région bu Kaolack. Thème bi nga xamante ne moom la ñu jël pour édition bi di ko justifier mooy marché communautaire bu CEDEAO, enjeux et perspectives.
Ne woon Aminata Assome Diatta di ministre bi ñu dénk wàllu njënd ak njaay. Fekk nag naataangoom jigéen bi di ministre tam di Ndeye Saly Diop, ministre bi dénk jigéen ñi, moom mi ngi woon ca Ndar, doon nag jébbal ay financement. Ci loolu nag daal dinay naqaru li nga xam te ne du ñuy saytu koppar yi ñuy joxe jigéen ñi fu ñu koy dugal. Nee na nag loolu problème la boo xam te ne war nañ ko seetaat. Ndeye Saly Diop Dieng ci micro Nabi Sila.
Bëgg am ay koom-koom, bëgg nekk ay championne entrepreneur, ñu war leen jàppale, pousser ba ñu nekk ay jigéen yoo xam ne ëllëgam suñu am koom, dañu mën a yor seen njaboot, créer de l'emploi et créer de revenu. On a toujours donné des financements yi am ci xam ne Sénégal te bu ñu ko évaluer de 2000 à nos jours, ou bien même depuis que ministère de la femme am ba léegi, tey bu ñu xooloon évaluation projet boobu day am lu ci sooxe, parce que jigéen ñi te ay financement da doon dem toujours ci ay petits montants yoo xam ne ñu ci mën a liggéey, ñu am initiative nangoo sonn, am ay périmètres maraîchers, am unité transformation yoo xam dafa taxaw parce que amuñu ay ressources. Ñu bëggoon nag jigéen ñi changer de paradigme, changer de stratégie, dem vers la formation des femmes d'abord. Loolu moo tax ñu bëggoon jigéen ñi tey jii ñu dem vers la création, fexe ba seen gox yi ñu dëkk ñu am fa ay petites unités yoo xam ne dañ ciy liggéey, renforcer leen ay ressources, topp leen, suivre leen ba ñu nekk ay mini entreprise, dem ba nekk ay grande entreprise, nekk bu ñoom ay nekk ay championnes, ay femmes entrepreneurs.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ koy door fu soriwul Sénégal di Gambie. Foofu nag démb ay nit ñu bëree bëri wàccoon nañ ci mbedd mi amal la xaw ñaxtu. Ñoom nag ñooy ñi loru ci nguurug Yaya Jammeh. Li ñu bëgg mooy yoon daal def liggéeyam gannaaw loraange yi nga xam te ne Yaya Jammeh indi na leen ko. Dem ba Banjul fekk fa ndaw lañ fa toggal Waxi Jàllo.
Donte sax autorités yi dañ leen rek pousse ñu sensé seen tracé bi, maanaam yoon bi ñu waroon jël, loolu soppiwul benn yoon li nga xam ne mooy pas-pas manifestant yi. Ñëpp lu ñuy laaj mooy justice.
Soxna si di victime Fatoumata Camara mu ne moom dafa rek kontaan ndax li mu gis tey.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñun dañoo nekk victime depuis 16. Jàpp nañ ma, toccoon nañ ma, jël nañ ma fi yóbboo ma makaati. Ñoo faraan ak sax yi ak jaani si beneen nii. Balal ma doom suñu dem wanag si néeg boobu lañ koy def, suñuy julli si néeg boobu lañ koy def. Su ma koy nettali damay gaaw a jooy. Yaa ngi bëgg a ñëwaat, soo ñëwee fii dina la ne kot yóbbu la mayil tuur yóbbu la si kanamu luwa.
Daanaka 100 mètre rek la ñu dox, mbooloo mi daal di taxaw soogu nag ci discours yi. Kii mooy jiite mbir mi, activiste bi Madi Jobarteh. Waxtu bi jot na ngir Yaya Jammeh fay bor bi nga xamante ni moom la ñu amel, rey suñu ay waajur, rey suñu ay doom, toroxal ñu. Fii nag dañuy ñaan nguur gi ngir ñu def lépp ñu mën ko yóbbu ci kanam yoon. Waa Guinée équatoriale bu ñu ko mënul def, nañ ko delloo ci fii ci Gambie, ñun ñu defal ko suñu bopp. Yaya Jammeh lu mu fi def ñëpp xam nañ ko, du dëgg du yoon, tooñ nañu, dafa war a rek wuyu ci kanam yoon. Mbooloo mi bég di tàccu, ñu daal di woo rappeur bi nga xam ne activiste la, Ali Thiam, ñu gën ko xamee ci turu Killa Ace, mu ñëw yëg ci podium bi.
I'm a victim, rejected by the system, I'm a victim. Then ma di ko du ma dalaat, I'm a victim. Let's go. Ku bokk si gétt gi, naa si meew mi. Ku bokk si dëkk bi.
RFM fii ci Banjul.
I love you, my people. Bu leen nangu nekkaat victim.
Wuri Diallo.
Wuri Diallo foofa ca Banjul. Tey jii dina amaat beneen doxu ñaxtu. Tey jii nag ñi amal doxu ñaxtu mooy waa Three Years jot na, di nag mouvement citoyen boo xamante ne li ñu bëgg mooy président Adama Barrow daal di sàmmonteeg la mu digg woon, dina 3 at rek la def ci boppu nguur gi daal di dem. Loolu nag ci atum 2016 bi ñu falu loolu la waxoon na. Ay réew yu bëri nag daal di ñàkk sàmmonteeg li ñuy tere daal ñu jaay ngànnaay waa Libye. ONU ñoo ko xam ne réew yu bëri jamono ji ñu ngi joxe ay ngànnaay di koy dugal foofu ci réewum Libye, mu wuuteeg la ñu digge woon ci ndaje boo xam te ne amoon woon nañ ko dimanche bi ñu weesu. Réew yëpp ne woon kon daañu dakkal lépp loo xam te ne jëm na ci wàllu ngànnaay yu ñuy jox waa Libye yi nga xam te ne ñu ngi ci ay jamono ji wax ci feebar bi di coronavirus wéy di law ca réewum Chine. Ne leen sax xam na ku ci ñàkk bakkanam foofa ca Chine, ca dëkk bi di Shanghai, muy nag waaye boo xam te ne toll na ci 88 at. Moom nag kon démb la faatu. Jàngoro ji nag kon di gën a wéy foofu la ca réewum Chine nga xam te ne ba fii ci Wuhan la doon am, waaye léegi kon yegg na ba Shanghai ba benn doomu aadama ñàkk ci bakkanam. Tàggat yaram, sport weekend, Malal Junior Diallo ci àndal.
Jàngeen jëf, ñu daal di kon door xabaaru tàggat yaram yi ak lu jëm si juróom-ñaareelu journée championnat Sénégal bi. Teungueth FC leader bi ma ngay woy ba léegi di gën a dëgëral taxawaayam, ndax ci aser ji dafa daan Njàmbur bu Louga ca Tëngéej. Nag lañ doon amale jongante ba, 3-2 la match ba mujjee. Jongante beneen bu amoon itam ci aser ji doxoon diggante Dakar Sacré-Cœur ak waa Jaraaf bu Ndakaaru. Waa Jaraaf nag ñoo ca mujj daan 2-0 équipe bi di bu Dakar Sacré-Cœur. Malick Daf moo di kii di entraîné waa Jaraaf, am na njàngat lu mu def ci résultat boobee.
Di sant Yàlla parce que Dakar Sacré-Cœur équipe bu baax la, wax dëgg Yàlla dëkkam. La preuve, c'est volewul place bi mu nekk championnat bi. Ay xale yu ndaw yu mun football, yu déglu dégg am ngalañ nag, dégg ngalañ. Xaaral nañu match bu neex, match bu métti, bu neex tamit. Loolu yëpp gis nañ ko ci match bi. Métti na, yombul woon si ñun, malgré gagné nañ 2-0 boo xoolee score bi, mais yombul woon, métti na woon trop parce que ñoom c'est une équipe joueuse qui joue bien au ballon. Ay xale yu am tàngat la ñu mun dégg-dégg, mun daw, mun football. Bon, aussi bu dee da ngay jouer ak ñoom position ballon, bu ko xëccoo ak ñoom, parce que ñoom d'habitude dañ koy am. Mais ñun tactiquement on a été en place, on a joué avec des attaques rapides, on a joué parfois avec des attaques placées comme ni ñu entraîné. Xale yi tari tari nañu. Amirou nga xam ne tey mooy premier match am, vraiment dugal na ñaari bi yu rëy. Premier bi mooy but libérateur bi, parce que bu fekkoon dañoo joué mu jiite ñu dina métti ak défaite bi ñu jóge woon. Yàlla def na ni xale yi ils ont resté serein ak confiance bi. Bii boobu ñu dugal libéré na leen, marqué nañ deuxième bi. Comme may wax rek, ay xale lañu. Xale moom boo koy tàngat mënoo ci xaar yàqam ci bés bi tey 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 li nga bëgg yëpp nga am ko tey. Xale boo koy tàngat da ngay def nànk, parce que je pense que fi école la, jungle la, jungle boo ci nekkee da ngay jàng, jàng la nag. Jàngat bi Yàlla def na tey ñu réussir, mais du ma wax ni lépp baax na encore. Xale yi dañu war a continuer liggéey ndax yoon bi sori na encore, lu ci leen des bëri na. Mais sant Yàlla bu baax ndax victoire moom boo ko amee li nga war a njëkk def mooy sant suñu borom, incha Allah.
Gannaaw Malick Daf, ñu dégte leen kaddu entraîneur bu Dakar Sacré-Cœur di Assane Fall ni défaite bi défaite la bu ko naqari lool.
Joué nañ ak Jaraaf, ñoom ci première mi-temps bi lañ def différence bi, parce que ñun tamit impact bi tamit ñëwuloon. Ñoom indi nañ ko, imposé nañ ko en première mi-temps, def nañ la différence, dugal deux buts. Waaw, ci ginnaaw la xaw lañ xawul am dëggal laay tey, mais bon, suñu force loon. Mais tey liñ doon xaar yaakaar mu ñëw ñëwul, parce que am na ay changement yoo xam ne tamit il faut ñu nangu ko, demeewul mu woon demee. Yaakaar daf fi am ñi jiitu comme ñi nekk ci ginnaaw. Tey am na équipe yoo xam ne gañewuñu, yaakaar tamit daf fi am ba léegi quoi, yaakaar am na ci ñëpp ba tey.
Yooyee kàddu du yu Malick Daf ak Assane Fall, suñu collaborateur di Idiwan moonu ko tatanal. Ci dimanche ji jàppale nag ni ca Ziguinchor, Casa Sports moo fa daje ak équipe bu Génération Foot. Ca Amadou Barry, AS Douane moo fa laaleeg waa Jambar bu Saly.
Ca Thiès, ñii di waa Snaps Excellence ñoo faa day daje ak waa AS Pikine. Ci stade municipal bu Mbao, US Gorée moo fedee daje ak équipe bu Ñaari Tali. Ca Caroline Faye nag, ca Mbour, foofa la am derby muy dox diggante Stade de Mbour ak waa Mbour Petite Côte. Bu noo xool classement bi, jàppale ni Teungueth FC moo ca jiitu, 19 ci poñ la am, topp ca moom AS Douane 13 ci poñ, topp ca Dakar Sacré-Cœur 11 ci poñ. Ca Mbaba Daara ya ña nga caa fekkandi équipe bu Snaps Excellence ak waa US Gorée. Wàllu Ligue 2 la ñuy waxtaanee ak itam benn jongante bi amoon ci aser ji. Demba Diop FC moo dem ca Mbour daan fa Kër Madior 1-0. Ci dimanche ji, équipe bi jiitu di Linguère moo de kon fekki waa Jamono Fatick. Amitié FC war naa dajanteeg waa EJ Fatick. Sonacos war a teeru waa Thiès FC. Duc war a gane ji waa équipe bu Guédiawaye Football Club. Port Autonome bu Dakar war naa laale ak waa Africa Promo. Ci waxtu weneen woo xam ni Union Sportive bu Wakam itam dina daje ak waa Renaissance bu Dakar. Ci classement Ligue 2 bu Sénégal bi, Linguère moo ca jiitu, topp ca EJ Fatick, Wakam moo ne si ñetteel bi place. Nu waxtaanee wàllu basketball ak ligue régionale de basket bu Ndakaaru. Am na président bu yees, Samba Gueye lay wuyoo. Gannaaw ci ba ñu amalee seen assemblée générale ci aser ji, ca lañ ko daal di kon fal, mu daal di nag doon seen président bu bees. Moom jot na yëkki kàddu gannaaw pal gi, wax na mu ko dundee ak la mu na ma def ci bopp basket bi ci Ndakaaru. Kàddoom yi, Soda Thiam moo ko tataan.
Impression bu njëkk bi mooy confiance bi ñu ma jox. Xam nga, confiance bi dafa commencé ci Wakaam bi ma dëkk d'abord, parce que Wakaam ñoo porté suma candidature, moo ma jox autorisation pour ma déposer. Ma dem vraiment xooli club yi, waxtaan ak ñoom ba Yàlla def tey ñu agsi si lii. Mais premier chantier yi mooy rapidement ubbi la saison sportive de la ligue pour que ñu mën a xam équipe yi di affilié wu ren pour les compétitions régionales, ñu xool ba xam nan la ñuy démarrer petite catégorie bi nu mu gën a gaawee ak la deuxième division, xam bañ a am retard. Beneen bi aussi, division régionale, pardon, division deuxième division régionale, pour ñu bañ a tardé. Beneen bi aussi mooy waxoon nañ ko, mooy que ne dinañ, on doit se battre, ñu góorgóorlu pour que équipe yi am assurance, parce que jaaduwul li am si dëkk bi léegi. Ñun dañuy xale yi dañuy jouer di am ay blessures yu dul jeex, te incha Allah loolu noonu dinañ ci taxaw bu baax a baax. Mais xam naa si bu yaatuwaay bu waxtaan bu gën a yaatu, buñ defee passation bi, rencontré club yi, dinañ décliner feuille de route bi nga xamante ne moom la ñu war a def, incha Allah, pour le développement du basket fii si Dakar, incha Allah.
Nu jeexal ak yenn ci xabaar jëm ci jongante ñu amal ci aser ji bokkoon ci championnat européen yi. Gën na caa fes Valence bi dalal ba noppi daan équipe bu FC Barcelone 2-0. Ca Espagne googe, jàppaleen kon Real de Madrid moom war naa jongante ci dimanche ji, moom ak Valladolid lay doon. Nu jàpp itam ni Atlético Madrid dina laale ci bëccëg gi boori 11h, ñoom ak waa Leganés lay nekk. Ca France moom, ñoo ngi seen 21eelu bi journée ak benn. Paris Saint-Germain ci ngoon gi dina laale ak équipe bu Lille. Nantes ak Bordeaux dañ amal jongante. Lyon tisbaar la fas yéene laale ak équipe bi di bi Toulouse.